Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi topp kër Maam Cheikh Anta yi ba agsi fii nag kër Sëñ Mun Njaay Jóob. Sëñ Mun Njaay Jóob nag, ku tudd Maam Cheikh Anta rek sa xel dem ci moom, ndax Sëñ Tuubaa moo ko boole woon ak moom. Fu nekk ànd na fa ak Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ñi ñëwee nag, ñu ngi fii ci kanam njabootam gi, Sëñ Amdi Jóob, ñu boole ñu ak moom, mu war a yëkkati ay kàddu ci turu njaboot gi, waaye xamal ñu jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Sëñ Mun Njaay Jóob ak diggam Maam Cheikh Anta ak bis bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy màggal ci kër gi, ak naka lañ koy màggale ci kër gi, ak kàddu yi muy dénk taalibe yi. Kon Sëñ Amdi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu waa télé bi ngeen àndal muy Bichri TV, di leen sant bu baax ci taxawaay yi, ndax yéen a ngi ñi nga xam ne yéen a tisaare xew-xew yi diine yi ak lu mën a doon ci àddina, ndax bis bi am na ñoo xam ne bokk nañ ci te teewewuñ ko. Buñ ko dee seetaan, seen xel day dal, seen xol day sedd itam, ndax bis ñëpp mënuñu koo teewe. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax. Màggal gi nag, ñu ngi ci sant Yàlla ni nga xam ne moom la moom noonu la tudd, muy ak cant, ndax bis bi Sëñ Tuubaa demee, moom woote ci ne nañ ko sant la Yàlla. Sëñ Tuubaa foofu la toll. Waaye nag bis bi ñibbisee, ñëw Daaru Salaam, ñu di ko ganale ñun itam nag, loolu sunu cant la. Kon noo ngi sant Yàlla ci bis bu baax. Ni nga ko xamee nag, fii mooy kër Sëñ Mën Njaay Jóob. Sëñ Mën Njaay Jóob itam, ku tudd borom Gaawaan xam nga ko, seenu ànd ci ndigalul Serigne Touba, ndax Sëñ Mën Njaay Jóob, Sëñ Gaawaan ko boole ak Serigne Touba, Sëñ Touba ko boole ak Sëñ Gaawaan. Loolu ci lu ñu xam la. Bokki taalibe yi ñëw nañu, ñu ngi ci màggal gi. Xëy nañ jàng alxuraan ji, ndax 5 fan yëpp dong yaa ngi fi jóge Daaru Xadim ak dong yi ne Touba. Di diiru 5 fan yi ñu ngi ci dëkk bi. Buñ xëyee dem ci njàng mi, buñ noppee ñëw fii ba bisu tey màggal gi, ñu ngi yondoo màggal gi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Amdi, macha Allah. Sëñ Mun Njaay Jóob nag, jëmi boppam lañu bëgg digg mag Maam Cheikh Anta ci lu gàtt rek, ak ni ñu ànde woon ñoom ñaar, moom lañ bëgg ku ñu ci masal dara rek. Xam nañu géej la moom, kenn mu ko tax bam jeex, waaye luñ ci am rek man ko jëriñoo ak mbokk taal bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan.
Waaw, Sëñ Mun Njaay Jóob bi kenn la ci taalibe Sëñ Tuubaa yi mu boole woon ak borom Gaawaan, ndax ci 90 taalibe ak juróom-ñeent yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa joxoon Sëñ Gaawaan ci Daaru Salaam, jot naa ne Sëñ Mun Njaay Jóob ci la bokk, ndax li ma dégg mu ne mu wax ci bindam, nee na bi ñuy dugg ci loxol Sëñ Tuubaa mooy at mi njëkk mi sant sance Tuubaa. Kon xëy na du sori loolu, waaye li wér mooy benn taalibe la woon bu ànd ak Sëñ Gaawaan, muy buntam ci Sëñ Tuubaa. Mu jàppe ko itam nag nam waroon a jàppe sëriñ bi, féete ko itam fa mu waroon a féete sëñ bi. Sëñ bi itam boole leen ci yu bari yu ñu mas a ànd yoo xam ne sëñ boole na leen ci, muy taalibe bu dëggal yaakaar Sëñ Gaawaan. Ñu xam ci moom lu mat 40 at yoo xam ne ànd na ko borom Gaawaan, yoo xam ne fu borom Gaawaan mas a am kër fa la dëkk ak moom ba ni borom Gaawaan wàcce. Loolu daal xam nañ ko ci Sëñ Mun Njaay Jóob, Sëñ Gaawaan.
Nga gis ne comme day mel ni bi muy dem fekk Sëñ Tuubaa ñoo ànd, bi muy dem aji maam, xew-xew yu ànd ak Sëñ Tuubaa daal yu bari daal, ñoom ñaar ñoo ko ànd.
Waaw, xam nga bi Sëñ Tuubaa demee Gabon, Alaaji Mun Njaay Jóob, bi Sëñ Gaawaan di dem di ko seeti, dañu Yàlla dogal nañ ñoo ànd ci baaxub sëriñ bi. Ànd nga itam ci yoon wa, def na ci pësteef bu mat sëkk boo xam ne pësteef boobee moo waral biñ demee ba àgg, sëriñ bu mag bi xamal ko ne ko nu ngeen def ba ñëw. Sëñ Gaawaan ne ko Sëñ Mun Njaay Jóob mii de moo def pexe yi ñu def ba dikk. Ba mu ko nettalee pexe ya, mu ne ko seex, mu naa mu ne ko boole na la ak Sëñ Mun Njaay Jóob, bul defati mukk loo xam ne diisoo woo ci ak moom. Daal dina Sëñ Mun Njaay Jóob, boole naa la ak Sëñ Gaawaan, bul defati loo loo teggu loo ko tàgguwut. Seen boole yooyee nag moo waraloon loolu. Dañoo wax ne sax bi muy dem Ségou, li tax Sëñ Gaawaan jekki-jekki rek génn bay dem soog ko yëgal borom Sëñ Mun Njaay, ay sabab la woon ca Gabon, ndax Sëñ Tuubaa ne woon Sëñ Gaawaan li des ci yan bi yaa ko yeggale. Léegi bi mu demee Gabon nag, bi mu demee Ségou nag, ba ko fa Sëñ Mun Njaay seetee, daf ne ko woon waru laa bett, ndax lii bi ma ko ku baax ki wax yaa ko fekkee, li desoon ci yan bi yaa ko yeggale, mooy lii. Te bu ma la wax tàggu woon nga teg ma ci yoon woo xam ne ñii duñu am ci man aw yoon. Makka ji it ñoo ko àndoon, Yàlla dogal na boole na ko ci bi ñuy dem ci yoon wa.
Kon daal day mel ni Sëñ Mën Njaay Jóob moom ak Sëñ Gaawaan day mel ni ñoom ñu àndoon mission bi leen Sëñ Tuubaa boole woon la, kii doon sëriñ bi, kii di taalibe bi. Waaye nag am lu mu séddee, lu ko Sëñ Tuubaa séddee woon, muy xelum mën a lijjanti Sëñ Gaawaan, te itam taxaw ca taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la si am.
Waaw, xel mi moom tubaarkàlla, suñu borom joxoon na ko xel.
Waaye delloo gi mu ko delloo sëñ Tuubaa nag, te la taw feex ja amee ba xel mi attan nu war a attan, ndax sëñ bi dafa wax ne boo ko joxee sa mbir mu defaral la ko ba mu jag, mu delloo la ko. Kon ki am sam xel parce que yéene liggéeyal sëñ Tuubaa, rafetu xel ma ak rëy ga du dara lu dul jëme gi mu ko jëmee ci sëñ Tuubaa, ndax bu ko jëmee woon feneen it mën naa bañ a demee noonu, waaye jëme gi mu ko jëmee ci sëriñ bi nag moo tax sëriñ bi dimbale ko ci am xelam ba lépp lu mas a tracé rek loola lu jub lay doon. La ko lal nag mooy ak taalibe. Moom dafa wax bi mu demee Gabon yóbbu yóbbal yëm yóbbu woon, bi ko sëñ Touba waxee loo ci jublu, dafa ne ko Cheikh bii ma àndal laa bañoon yoon wi mu soxla ci luñ amul, moo waral wàccaay wu yaatu wi. Loolu ak taalibe la. Ba mu demee itam la ba sëñ bi ak sëñ Gaawaan gisante ba tàmbalee di waxtaan seen waxtaan, deful nii ñu koy defee léegi nga xam ne boo demee maa gën a jegeeg maa gën a sës ak yooyu, defu ko. Moom ba mu demee ba mu nuyoo ba noppi rek daa daal di laxasaa yu dem ca liggéey ba, bàyyi sëñ Gaawaan ak sëñ bi ñu àggale seen waxtaan. Kon moom ba ko sëñ Tuubaa booleeg sëñ Gaawaan daal daa daal di def foofu léppam rek def ko muy sëriñ bi. Sëñ Gaawaan daal la def léppam, lu mas a am sëñ Gaawaan la, lu mas a xam sëñ Gaawaan la, lu mas a wax it sëñ Gaawaan la. Xam na ci nag lu yaatoo yaatoo yaatoo, xanaa waxtaan dafa gàtt, waaye nuñ tam luñ ciy nettali dooma mënu koy wax mbaa mu bind ko nu gis ko, waaye kon xam nañ ci lu bare bare. Waa kay tubaarkalla.
Naa kon kàddu yu mujj yi rek ak kàddu yi ngay dénk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci màggal gi ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Bichri TV.
Waaw, xanaa mboolem taalibe yi rek ñi yaakaar sëñ Tuubaa, rawatina nag ñi nga xam ne Alaaji Mun Njaay Jóob mooy seen bunt, ñu ñëw ci kër gi di fi màggale. Nu delloo yëf yi ci démb rek, nu delloo yëf yi ci démb, ndax xéewal gi gën naa bari, nit ñi gën nañoo bari, wërsëg wi itam yaatu na lool. Waaye nag li sëriñ bi sampe woon yoon wi muy jaamu Yàlla ak liggéey, ñu delloo ko ca rek te bañ koo yamale ci matériel kese bi ñu gis ak coow li ak yëngu-yëngu bi. Lu mu baax baax ak lu mu rëy rëy, dafa am lu sëñ bi sance yoon wi, muy diine ju mat sëkk ak taalibe gu mat sëkk, ngor gu mat sëkk ak jom ju mat sëkk. Yooyu nag dafa doon loo xam ne dafa mat di am jom. Ku ko am doo dugg ci loo wërta dugg ci xeeti adduna yi. Ku am diine itam da ngay nangoo jaamu Yàlla te bañ koo moy. Ku am ngor itam lépp loo xam ne nii lu baax la da nga cay nekk, bu dee lu ab safaan nga bàyyi ko. Loolu la sëñ bi sampe woon yoon wi, tarbiya gu mat sëkk nag, nga xam ne nit ñi léegi li coow li bari bari, kenn ku ne ci sa xelum bopp ak sa yëg-yëgu bopp ci ngay dox. Waaye nag tarbiya moom daa mel ni loolu la fi sëñ bi andi woon, dañ koy bëgg a sàggane, ndax sëñ bi da daan seet nit nga jëm fii ci sa bëgg, mu daal di leen du foofu, fii la nga jëm foofu. Léegi nag nun taalibe yi ñu ci bari dañuy seet kenn ko day seet fa mu ko mëne mbaa fa mu ko neexee mu jëm foofu, te sëñ bi doxale wu ko woon noonu. Kon foofu rek la ñu war a dellu, bu ko defee yëf yi mel na meloon. Sëñ Tuubaa moom yëfam du yàqu, yëfam du yàqu, waaye nag nu góorgóorlu ba mën koo jariñoo rek moo ci des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Amdi, ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan suñ borom yàggale may leen ak wér, bis bi yàgg ko fekk te at mu ñëw rek suñ borom yokk ñu xéewal ak wér bu baax a baax a baax. Liñ fi def lépp ci lu baax, alxuraan jeeg xasaayid yeeg tudd Yàlla yi ak benn yëpp, suñu borom nangu ko. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di sant mboolem kuy topp Bichri TV, di leen wax ne ñi ngi ci màggal gi ba léegi, incha Allah ci kanam tuuti ci geneen kër Maam Cheikh Anta. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.